Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi seetaan Serigne Omar Dia borom Afia, tey dama leen indil benn garab. Garab gi nag la ñuy wax noddumu, maanaam garab gi day faj ñàkk kàttan ci wàllu góor ak bépp xeetu ñàkk kàttan nag. Bu dee góor goo xamante ne ni da nga gaaw a àgg ci sa soxna, wala muy góor goo xamante ni boo jógalee wala ngaa dem sa soxna mu rees, wala góor goo xamante ni sàkkaram fu mu toll day dellu, wala góor goo xamante ne ni balaa àgg si soxnaam sax dafay daanu. Incha Allah rabbi, feebaru faible yooyu yëpp, képp ko mu dal, wala képp koo xamante ni dem na sax ba sa sàkkara du jóg, nga xamante ni judduwaale woo ko, su ñëwee incha Allah garab gi dina la faj, noddu mu na la faj, dina faj ràgg ñi nga xamante ni seen yaram yi day jeex, te nga xamante ni dañuy ñàkk kàttan ci góor. Incha Allahu rabbi, buñ jëflantee bu neexee Yàlla, garab gi dina ko saafara. Saafara gi nag dalay faj ba nga wér ba ànd ak dogal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole dimbali te ngeen abonné, dinañ ci indi si yéen ay garab yu baree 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 bare yoo xamante ne dinañ ci waxtaane incha Allah rabbi. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla boole dimbali ci kàttan nañu barke alxuraanu karim. Voilà, lii mooy noddu mu